Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokki, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, waaye ndekete produit dafa am ku ko moom. Ndekete faj nit mu gis résultat, yaakaar naa am nañu ko Yàlla jagleel. Loolu bokk na ci li gën a yokk tax ñu seet si jëmm ji toog. Li ñu war a waxtaanee bëri na. Danañ dugg ci li nga xamante ni mooy crème fesse, danañ waxtaan ci wàllum ventre plat, danañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy mbirum kàttan ak ndoxum siti, waaye prise de poids tamit danañ ci waxtaan. Li nga xamante ni moom mooy wàllum appétit danañ ci dugg, yokk awra, yaakaar naa Cheikh mi tamit def na ci preuve yoo xamante ni danañ ci dugg, yokk karaw danañ ci dugg, wàllum métit dafa bëri danañ ci dugg, andi ci leeral mbirum rab ak seytaan ak jinne danañ ci waxtaan. Mais miss bi nee na dañ ko violé, loolu tamit danañ ci dugg. Mais balaa boobu dañ lay bàyyi sëriñ bi nga nuyoog askan wi, ñu soo ko dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Ah Cheikh borom produit, borom Dubaay, ñu ngi lay ziar baax di la bàyyi nga nuyoog askan wi.
Waaw, salaamaaleykum dégg daaj, salaamaaleykum waa MPROD, salaamaaleykum Medoune, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi seetaan seen téléspectateur wala seen internaute, di nuyu samay client ak samay clientes yi nekk ci Sénégal, Gambie, Mauritanie, Amérique, Espagne, Italie, France, Danemark, Dubaï. Xam nga ñi ngi fépp, macha Allah, ba Canada, xam nga Italie, Germany, Suède, macha Allah, Angleterre, bari nañ, macha Allah, dañu tasaaroo fépp, ñu ngi fa. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen. Cheikh borom produit yu baax yi la, borom produit yu efficace yi, naturel, sans effet secondaire. Cheikh mi nga xamante ni mooy defar jigéen ñi ba ñu taaru, macha Allah, ba fu ñu romb nit ñi xoolaat leen, wala ñu defar ñenn ñi seen borom kër gën a kontaan ci ñoom, macha Allah, wala ñeneen ñi tamit ku ñu defar ci góor ñi tamit, macha Allah, sa jabar gën la jox respect, macha Allah. Te lépp ñu ngi koy liggéey ci xam-xam ak wóolu li ñuy def ak gëm ko te teg ko ci yoonu bu jub daal, amul ay tappale, amul ay naxaate, macha Allah daal.
Cheikh, damay dégg jigéen ñi di faral di wax naan nañ dem asalem seeti Cheikh, ndax boo dikkee daf lay beesalaat. Beesalaat boobu mën nga ci andi ay leeral?
Waaw, beesalaat gi mooy comme exemple da ngay gis jigéen goo xamante ne nii day am doom daa di am biir bu rëy, wala soit nga am doom daa di jeex, wala nga am doom, maanaam daal nga am doom kii, xam nga, bàyyeeku genre wala yooyu, wala sax mën nga bañ a am doom, ñii dañuy feebar, seen liñ amoon daa di dem, moo xam nga feebar sa forme, macha Allah, mu dellu, xam nga, nga perte ay poids wala genre wala yooyu. Mais boo ñëwee si Cheikh nga ne ko produit sangam laa bëgg, bu fekkee produit crème fesse hanche, wala bu fekkee lii may yaram, bu dee jigéen nag lii may yaram moom lay jig, mais góor moom lii may yaram amu ko, mais si jigéen waaw, macha Allah daal. Boo ñëwee ñu defal la ci loo xamante ne nii du jar sax ngay jël ay avion di dem ay di def ay chirurgie ak yooyu, di si yàq xaalis bu dul jeex. Fii moom ñi ngi fii, bu la neexee produit yi du la yàqal sa liggéey te da nga koy utiliser, macha Allah, te doo génn Sénégal di ko defee ji. Xam nga fii daal mën na chirurgie traditionnelle daal.
Est-ce que mën nañoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy crème fraîche, nga wane ko, xuus ci askan wi, nga leeral leen crème fraîche ci lan ak lan lay dox?
Waaw, crème fraîche bi moo nekk ni, sama produit crème fraîche bi moo nekk ni. C'est un produit 100% naturel à base de karité. Man maa ko liggéey sama xam-xam, Yàlla may ma xam-xam bu ñuy wax ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni si plante lay dox, à base des plantes, maanaam garabu Yàlla yi, macha Allah, maanaam garab yi sax si àll bi. Comprendre nga, ma composé ko ak karité. Gis ngeen produit bi moo nekk nii, à base de karité la, amul benn effet secondaire. Man maa ko liggéey, jëlewu ma ko Côte d'Ivoire indi ko Sénégal, jëlewu ma ko Mali indi ko Sénégal, jëlewu ma ko Nigéria indi ko Sénégal. Ku nekk nag Yàlla may na la xam-xam, mais man sama xam-xam bi ma Yàlla may, ilmu sajar lañ koy wax, maanaam xam-xam bu xamante ci garab lay dox, ci gàncax. Waaw, macha Allah, dañ ci faj ay feebar yoo yu dul feebaru jinne ak ay seytaane ay waxuma nag crème fraîche bi, damay faram fàcce rek pour plante yeeg yooyu quoi. Mais comme que si crème fraîche bi lañ toll, bii mooy crème fraîche bi, mooy maye taat ak hanche ak ween. Gambien yi naan ko wang ak hips. Bii mooy maye taat ak hanche. Fii benn produit bii rek nga fiy gis buy def résultat ci Sénégal ak Afrique ak bitim réew. Ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Boo duggee sama Instagram nga def Cheikh Produit l'officiel, da ngay gis témoignage yi partout, góor, jigéen. Man lii jaay naa ko benn Gambien bu nekk fële Allemagne sax, Yàlla xam na ko, mu may ma ay parfum, macha Allah. Am na yeneen parfum yuy ñëw, xam nga, macha Allah daal, mi ngi noonu ak yeneen defal ma teraanga bu nekk, macha Allah, ci crème fraîche hanche bi, ndax jigéen ñi ma defar moo nekk nii. Dëgg la nag, bari na jaaykati produit yi, mais yii bokkul. Man sama produit, man maa ko liggéey ak sama xam-xam, ba pare ma liggéey ko ak karité ak ay jat yu si nekk. Comprendre nga, ay jat yu si nekk bokkut ak ñi nga xamante ne jënd produit yi feneen, wala nit di def dara ñu si gis ay résultats, wala mu siy tedd, ñu koy copier. Ñun Yàlla moo may xam-xam bi, te ba may nekk Touba laa ko daan liggéey ak yeneen produit yi daan ko jaay. Yàlla dimbali ma, liggéey bi ëpp ma doole.
Fekk xam nga Touba ak Dakar pour envoyer GP mën na jël temps wala yooyu ak oto yi dañuy tardé. Moo tax ma déplacé wu ñëw Dakar fii ma nekk ci HLM. Te ba ma déplacé wu ñëw fii ba tey mat na 2 at wala 2 at ak lu teg, te musuma tuxu, musuma déplacé wu. Kenn musuma indil convocation.
Te sëriñ du tuxu.
Yàlla daal ah.
Ma ne kon ab sëriñ du tuxu.
Ah, man de sama bopp laa xam. Xam naa li ma yor, xam naa li ma xam. Yàlla nag xëy na nag bari foo métier boo dem bari na ay njuuj njaaj wala ay def yi wala yooyu, waaye man de sama bopp laa xam. Ñi may jaay produit yi, ñi gis ay résultats ak yokk awraak yëpp yëpp yëpp, macha Allah, ñi ngi ci gis résultat, ñi may faj ak ñi wér yëpp. Boo duggee sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel, macha Allah daal, témoignage yi xaajul jeexul ci différents produits yi may jaay. Man de mosuma tuxu, man loolu ma xam naa ko. Li sëriñ yi di kii ay seet yi sax man mën naa ko, mais aw ma jot sax pour def ko. Produit yi moo ma gën occupé que ay yooyu. Yooyu jàng naa ko, waa Touba laa. Yàlla xam ne seet amul kenn ku ma ko fi dàq. Wallaay lazim, sa tur ak sa sant nit bu ma ko joxee rek ma xam li nekk si yow wala yooyu, nit ku am wërsëg wala amuloo wërsëg. Wallaay lazim, mais aw ma jot gi.
Yokk awra boobu nga wax, danañ ci dugg ànd ci leeral, ndax ñu bëri jàpp nañ ne Cheikh jigéen ñi rek ñoo ko tax a jóg, mais Cheikh góor ñi tamit ñi ngi gis seen bopp ci góor ñi ci li nga xamante ne mooy kii di Cheikh. Waaye ventre plat, yaakaar naa mbir la moo xamante ni dama lay bàyyi nga xuus yi, tojal ko sa bopp, andi ci ay solution ak ay leeral.
Waaw, ventre plat bi moom moo nekk nii, mooy liy wàññi biir. Moom moo nekk nii, gisoo emballage yi, macha Allah, gisoo emballage yi, Cheikh Produit. Gis ngeen samay kii moo si nekk yëpp, maa ko defarlu. Lii Dubaay laa ko doon defarloo. Étiquette yi quoi, mais pas produit bi. Pas xam-xam pro, mais étiquette yi quoi, samay produit étiquette yi.
Parce que dafa original.
Étiquette yi ay millions laa ci fay. Barke Seydina Mohamed, duy caaxaan, wallaay lazim. Lii boo ko xoolee xam ne defaree wuñ ak yeneen dina ñëw. Boo leen xoolee lii xam ne duy caaxaan. Man xam-xam dama gëm ni dama am xam-xam boo xamante Yàlla moo ma ko may. Comprendre nga si ay garab ak yooyu. Moo tax mu jaral ma, ma xam dama def ay résultats. Bu fekk ay tappal dama jël ay millions di ko ci def yooyu. Damaa xam li ma xam, gëm li ma gëm, wallaay lazim. Bu doon ay tappale lii yëpp dama si fekk. Macha Allah, bëgg a gën a taaral suñu liggéey, gën a jox ak comme clients yi ñu gën a respecté li ngay kii, comprendre, et cetera et cetera. Moo tax ñu jël ñu débloqué yenn moyens pour mën a def yenn yi. Mais suñu neexoon xaalis boobu am na fu mu xaj. Te du benn kese, du benn façon étiquette bi kese, lu mat 12 étiquettes yoo xam ne dem naa defari ko fa yu différent. Te boo ci xool def bu nekk ay carton carton laa ci defar, ay mille et quelques bu si nekk nag laa la wax. Te bi muy ñëw rek ma fayaat xaalis bu seer nañ, bu seer a seer pour mën a ñëwaat Sénégal. Xam nga kenn mënut a wax yëpp, mais dañuy sant Yàlla rek. Mais lépp pour wax la ne maanaam xam-xam yoruñu xam-xamu tappale quoi, maanaam yoruñu xam-xamu tappale. Xëy na xaaya lañ, mais ku ne sa wàllu bopp am nga lu Yàlla may. Man xam-xam bi la ma Yàlla may, macha Allah. Waaw, loolu la quoi. Ventre plat bi mi ngi nii. Ñi nga xamante ne nii moo xam góor moo xam jigéen, nga bëgg a wàññi sa biir ak foo manti nekk si àdduna bi, moo xam Sénégal, Gambie, Mauritanie, Europe, Amérique, partout, macha Allah, nit ñi ko jot a utiliser xam nañ, parce que témoignage yi boo li ma la wax rek, boo duggee si Instagram bi, Cheikh Produit l'officiel, moom xaajul jeexul sama témoignage si différents produits. Ventre plat bi poudre naturelle la, mi ngi nii. Waaw, poudre naturelle la. Damay kii quoi dajji pour ngeen xam, mi ngi nii. Xam-xam bu set sell te wóor la. Mi ngi nii, mi ngi nii. Dañ koy utiliser, da ngay jël 4 kuddu, comme kuddu yu ndaw yi li Gambien ñi naan teaspoon, nga cibu, mooy kuddu café yi, nga cibu ñeenti kudd def si butéel 1 litre yi, nga def ci ndox, rempli ndox ba mu fees, nga yëngal, nga bàyyi ba mat une heure de temps, fekk jaxasoo na, mix na ak ndox bi, nga di si naan ba sa biir fees, naan ba màndi. Maanaam boo naanee ba màndi nga rempli waat ndox. Noonu nga koy jàppoo ba chaque 24 heures. Bu matee 24 heures, wala comme ñi comprendre 24 heures, Gambien 24 hours, bu matee 24 hours nga change ndox bi, maanaam nga changé ndox bi ba pare nga utiliser waat. Comme bu matee nag kii nag, waaw, mais lu si mënti am daal ma expliquer pour ni ñu koy naanee rek, mais ku ko am ku nekk dinañ la expliquer ba mu gën a leer ci yow ni ñu koy utiliser. Mais pour wax la ne ni lépp luy wàññi biir fii mën na nekk ak Cheikh. Waaw, man kese ko fi def nga gis résultat nag, loolu moom amul keneen ku Yàlla bind. Sant Yëpp.
Mbokk.
Waaw, ku sa biir rëy ku nekk mën nga koo utiliser. Nga am doom sa biir rëy, wala amoo doom sa biir rëy, wala ngay naan glace wala genre wala yooyu, moo xam góor moo xam jigéen mën na ko utiliser. Te naturel la, te boo ko utiliser dans la première semaine ngay gis ay résultats. Man samay produit yëpp dans la première semaine ngay gis résultat. Comme exemple, bis bi nga ko commencé, balaa moo dellu si waat ngay commencé gis ay résultats si produit yi. Moo xam bii maye taat bi ñuy romboon sànq ni crème fesse anse bi ak ween yi boobu noonu, une semaine nga commencé gis ay résultats. Loo gën a continuer say produit utilisation bi ngay gën a gis ay résultats, te amul benn effet secondaire, amul side effect. Waaw, noonu daal la demee.
Aca mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Numéro téléphone Cheikh borom produit mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi: 78 475 06 06 wala 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Numéro yaa ngi noonu, am na WhatsApp. Boo ko ci woowee rek di nga jot ki nga xamante ni mooy Cheikh borom produit. Nit ñu bëri problème mu lekk lañ am.
Ñenn ñi ne stress la, ñenn ñi ne nit ñi ñoo amatul jotu toog di lekk, waaye manque appétit bi nekk ci dëkk bi. Ma dégg ne am nga ci solution yoo xamante ni Cheikh bu la joxee garabam, yaakaar naa da ngay xewlu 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 ba da nga naan lii lan la. Problème mu appétit bëgg naa nga dikkaat ci.
Waaw, ñi nga xamante ne nii amuñu appétit, maanaam comme mën nañoo xëy suba ba ngoon, wala buñ naanee café sax duñ añ ba leen neexee, wala sax duñ am, dañuy gis ceeb nii wala lekk nii, du dañ ko dut faale sax. Am naa si sunguf boo xamante ni naturel la, ci àll bi la jógee, maa ko composé, maa si amul benn effet secondaire. Boo ko utiliser bu soobee Yàlla, boo utiliser ñaari butéel, du butéel na comme maanaam sunguf la, mais yow yaa ko jël def ko ci butéel, def ko di si naan par kaas matin, midi, soir. Xam nga loolu boo ko naanee kaas matin, midi, soir, butéel day jeex. Boo xëyaatee suba defaat noonu, mooy ñaari butéel yi. Boo ko utiliser bu soobee Yàlla moom lu ñu teg si lekk mën nga koo lekk. Wallahi lazim, te lu naturel la, sunguf la, naturel la, du garab yi tubaab, jëluma ay garab yi tubaab di ko composé samay produit. Man xel mu sajara laayam laa yor, xam-xam boo xamante ne ni à base des plantes la, ci gàncax gi laa ko liggéeyee. Te amul benn side effects, amul benn danger. Te yàgg naa koo jaay comme ni ma ko waxee sànq, man kenn mënuma, kenn mësuma indi convocation, kenn mësu ñëw fi ne da nga lekk sama xaalis triandé ma. Au contraire, macha Allah, ay ñaan lañ may defal nit ñi, parce que lu baax li ma leen di def ñi gis ay résultats, moo xam ci fànn bu nekk, macha Allah. Waaw, macha Allah daal.
Borom produit yi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum kattan. Kattan dama koy boole ak yokk awra. Yokk awra am na fi, waaye li nga xamante ni day tax nit ki néegu sëyam neex tamit am na fi. Mbirum yokk awra ak mbirum dëgëral kattan, bëgg naa nga joxe ci solution.
Waaw, yokk awra bi tamit dégg daaj bari na trop Sénégal léegi. Koo wax mu ngi naan yokk awra, yokk awra. Te xëy na sax ku nekk naan maa mën, maa mën, mais wax dëgg Yàlla ku wét moom xam xam nga ki la mën. Man samay produit, Yàlla xam ne am na émission ma doon def, xaw bu fekkee bëgg nga ma tudd tur bi, xaw ma. Waaw, am na émission ma doon def 2STV, confrontation ak Bijou. Comprendre nga? Ma yóbbu fa ay produit, mais fa yóbbu produit teg produit, xam nga bi émission bi jeexee am ñu ma ko ñaan foofa. Du ma tudd nag kan moo ma ñaan ak yooyu. Comprendre nga? Billaahi wallaahi wataalaahi, barke alquraanu karim. Démb xam nga barki kan mercredi, barki démb la mercredi. Dafa am ku ma taseel almadi. Mu ne ma xàmmee nga? Ma ne ko man noonu xàmmee ma la. Mu ne man nga taseeloon émission diw ak diw ba émission kii yam moom fàttali ko loola. Comprendre nga? Expliqué ma li quoi, comment ba émission ba jeexee moom laa ma leen produit sangam ak sangam. Mu ne ma yii sa waay sa produit yu baax na. Wallaahi la ni la ma ko waxee. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne kon léegi wax nga kon ña fa nekkoon ak yooyu après, parce que xam na ñañ ma invité woon ak yooyu. Mu ne ma macha Allah li ngay def macha Allah Yàlla ak loolu sax xëy na barki de boo Yàlla moo tax ma fàttali ko. Ak ñeneen ñoo xamante ni man mun ma sax lim témoignage moom, samay témoignage xaajul jeexul. Boo defee Cheikh produit l'officiel yokk awra bi, témoignage yi muudu muudu yi ñi nekk Sénégal macha Allah partout ba Dubaay gi ñuy demoon bu yàggul rek, xam nga ma mi ngi noonu daal. Fii moom wax dëgg Yàlla ku wét xam nga ki la man. Sama produit yokk awra bu baax fii Cheikh rek ko fiy jaay bu efficace, muy man mii. Loo xamante ni naturel la, man nekkul ne nag comme naa da Mi ngi nii.
Yokk awra bi.
Nekkul ne naan da ngay toog à distance ñi lay yokkal awra, du loolu. Produit bi foo mënti nekk ci àdduna bi mën lañ la ko envoyé nga jot ci incha Allah, wala nga am sa GP nga jot ci, da nga ko utiliser, da ngay ci à base de karité la may dajjël. Set na wicc, xam-xam bu set te sell te wóor, mi ngi nii. À base de karité la, amul benn ndoxewut, mi ngi nii, du tuur def dara, ndoxewut quoi. Ñun suñu produit yi dafa set, ci anam bu rafet mucc ayib lañ ko liggéeyee. Lii président sax mën na ko utiliser, te am na ministre bu ñu ko fi jaayoon.
Nga ne kenn mën na ko utiliser?
Président mën na ko utiliser ak président bu maam, ça veut dire comme amul loraange quoi, ak liñ ci ragal quoi, ak président bu mu manti doon. Comprendre nga? Waxuma président diw wala président diw wala président diw. Yaa ngi ree dégg daaj, mais explication la. Fii naari Dubaay sax dama leen koy jaay, ñu ngi utiliser. Te Dubaay bi ñu demoon chaque jour ñu fay dem, macha Allah, ñu ngi koy utiliser, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Sama yoonu Dubaay bi, Yàlla xam na ni am na benn ancien ministre boo xam ne mi ngi si woon si kii Ablaye Wade, da ko utiliser ba, mais dañu doomam la koy jëndal. Wallaay lancé, mais du ma tudd tur kii la wala kële la.
Kon daal lii daal ñëpp a ko war a jëfandikoo.
Ma ne am na sax ñu koy jëfandikoo ñoo xam sax doo leen xam, des fois dañuy yónni nit sax ñu jënd si leen ko, mais doo leen xam. Fekk dafa am, waaw, ñu jaay nañ ay kilifa yu nekk. Xam nga dañoo mun nekkul nag di tudd ay dañoo jaay ay kilifa gi yooyu, loolu du respect. Jaay nit produit c'est tel nga ñëw naan di toog na ay damaa jaay diw sàngam maa yokk nangam yooyu du respect. Yooyu business la rek, da ngay fe nit ki xaar ma defal la promotion, te ñun dañoo doxuti yooyu. Xam-xam bu wër te wóor laa yor, moo tax man doxuma ci yooyu, gëwuma yooyu. Waaw, parce que ñun jëndewuñ ko fenn di ko jaat, maa ko liggéey sama loxo.
Li ma jaaxal mooy la moo tax boo ko juutalee du tuuru daal.
Du tuuru, mi ngi nii te naturel, parce que xam-xam bi, liggéey bi moo wóor, moo set. Xam nga bokku ñoo ñiy tappale ne si internet bi di tappale naan ay produits la yokk awra la ñuy jaay, fekk dañ koy jëlee yeneen réew ñëw indi ko Sénégal di si taf seen étiquette ak yooyu, xam nañ lépp. Waaw, te Ñun dañuy jaay nit, Yàlla xam na ne mu boole ñoo ñeneen ak ñeneen, wala kenn wool ne la nangam ak nangam, lii laa bëgg, nga ne ko lii lay jar, mu ne la na ma def ba jot si, nga expliqué ko mu fay léegi léegi, wala mu ne indi ma ko léegi léegi, parce que am na si ay retour yoo xamante ne da koo xam feneen ne produit Cheikh yi baax na, wala xaritam jënd ko, soit yu bari ñooy def noonu. Comme exemple, ma jaay kii produit bi, ma ko jaay produit mu ci gis résultat, mu wax ko xaritam, xaritam boobu exemple moom mën na bañ expliquer ne sama benn xarit moo ma jox numéro bi, mais day commandé direct parce que am na lu ko ci wóor. Xaw ma xam nga li may wax am déet. Barke Seydina ma xam, barke Demba Ndiaye laa jóge Touba, sama muudu mi su ma jum yow yaa ma envoyé code bi, parce que ñoom ñoo may dañ may jàpp si liggéey bi. Des fois ñoom ñooy sama yenn téléphone, des fois kii yooyu noonu, comprendre nga? Des fois su ma jàppee quoi, wala ma génn ni, comprendre nga? Code 300 000 la ma envoyé, barke Seydina Mohamed, du caaxaan. Loolu sax man ay xaalis man gëwma yooyu. Ñun dañuy dem Dubaï dafa kii produit moo tax ñu fay dem di ki jël ay millions di fa defe ay étiquette ak yooyu ci affaire produit, emballage, ay millions, xam nga. Kon ay 300 000 du dara, mais explication la quoi, pour dañuy leeral. Ku jël 300 000 envoyé la, ku nekk ba Amérique, wallahi lazim, ku nekk ba Amérique laa la waatal de, mu jënd ñaari produit yi yokku awra ak ay produit wàññi biir ak ay kattan ak DSL bi, boo calculé 305 000 la ak tuuti weccit, comprendre nga? Pour wane la kooku dafa am lu ko ci leer ci produit yi. Ñaar dañuy jaay ay xale. Man sax Amérique man la ñuy waxtaanee, France man la ñuy waxtaanee, Italie man la ñuy waxtaanee, feneen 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 ak feneen. Fii def gis la quoi, boo yoree xam-xam, macha Allah, amul foo mën na dem, amul foo koo mënul jaay produit. Xam nañu waxante dëgg te bàyyi tappala gi te yor xam-xam bu wér te wóor moo gën, macha Allah daal. Yokk awra bi fii Sénégal, man kese maa ko fi jaay, te dañ koy diwoo matin, midi, soir. Am na sax ñu koy diwoo maanaam ci benn yoon par jour di gis ay résultats muy yokk awra bi. Mais boo ko respecté, man ni ma la naan, da nga koy utiliser matin, midi, soir, wala matin, soir, benn yoon sax di ko utiliser par jour, wala nga def tey tëba suba, def tey tëba suba, da nga gis résultat. Mais boo bëggee gën a gaaw gis résultat, da nga koy utiliser ñetti yoon par jour. Waaw, mais exemple boo ko commencé woon vendredi wala samedi, balaa bis boobu di dellusiwaat ngay commencé gis ay résultats. Comme maanaam chaque maanaam bis boo ko commencé, balaa moo dellusiwaat rek da ngay commencé gis ay résultats, macha Allah, nga xam ne li nga diwoo kat baax na. Léegi nag loo gën a continuer di utiliser produit bi, fekk produit bi jeexagut, ngay gën a gis ay résultats, te amul effet secondaire, te naturel la, à base de karité la. War naa leen ko sànq, man lépp sama produit naturel la, du produit chimique, xam-xam la, macha Allah daal, duy tappale, duy naxaate. Waaw, xale bu ndaw lañ, tolluñ ci tappale, tolluñ ci naxaate. Yàlla mooy may xam-xam ku ko neex. Yàlla nag xam-xam bii la ñu sedd, macha Allah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Seede Yàlla, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu.
Waaw, dafa am ñaari jàngoro yoo xamante ni ñenn ñi nee nañ ay frère lañ ak ay sœur, ñenn ñi ne benn bi région la, benn bi département la, muy hémorroïde ak siti. Muy ñaari jàngoro yoo xamante ni am na sax ñu koy jaawale, mais am na boroom xam-xam yu ne bokkul, am ñu ne bii moo gën a danger, am ñu ne bii moo gën a danger. Hémorroïde ak siti, dégg naa da nga koy faj.
Waaw, hémorroïde ak ndox siti moom, macha Allah, comme ndox si ñun rek, xam nga, comme ni nga ne am na ñu koy jaawale, mi ngi mel ni nga ni tubaab ak naar wala kii ni ñu koy waxeeti. Waay, maa ngi jégalu sama xarit bu jigéen boobu ma kii maaxu jëkkayta, comme mooy yeneen puune. Maa ngi jégalu si kàddu bi nag, mais pour explication la rek. Comprendre nga? Comme nga ne tubaab ak puune yooyu bokkul, comprendre nga? Produit yi mi ngi nii, ndoxu siti bi ak hémorroïde. Hémorroïde bi moo nekk nii, ndoxu siti bi moo nekk nii. Lii doo ko gis feneen ku koy jaay Sénégal ku dut man. Samay emballage mi ngi nii. Waaw, am na nag ñu bari dañuy dem jënd garab feneen, di dindi étiquette yooyu, di def seeni étiquette, wala nga gis ku yor étiquette, benn étiquette kese, nga gis beneen sëriñ boo xamante da jël beneen garab booba di ko plus waat, nga xam ne ñaari sëriñ yi bokkuñu, mais garab yi ñu yor ñoo bokk. Ñun maanaam dafa ma jaral dama dem ba Dubaï, gis nga lii nii si li ma fayoon pour ay millions yu dul jeex, macha Allah, si laa ko defarloog yooyu emballage yi. Xam nga, lii mooy hémorroïde bi, naturel la, macha Allah. Sama mi ngi nii, sama marque moo ci nekk. Boo xoolee Cheikh Produit, Cheikh borom produit yu baax yi, boo duggee si Instagram bi ak YouTube bi, affaire ak sama numéro téléphone ak sama marque ak produit bi li muy jariñ, macha Allah. Gis ngeen, mi ngi nii. Bii mooy hémorroïde bi, bii mooy ndoxu siti bi. Ndoxu siti bi maa ko bindee ci français ak arabe. Xam nga, ndoxu siti li arabal la, boo ñi xam wolofu arabal, genre comme ni nga bindee arabe si kii, xam nga, mi ngi nii. Comprendre nga? Ndoxu siti, ñi mën a lire arabe laa wax de, buñ liiree mi ngi nii, ndoxu siti. Boo tourné fii nag, français bi la quoi. Ndoxu siti li lépp man maa toog ne ko naar bi nii nga ma koy bindale, lii laa bëgg nga bind si, pour wane la fenu ma. Lii man maa ko dem ne ko couleur bu mel nii laa bëgg si emballage yi. Man maa toog jox ko xam-xam bi ma bëgg ci loolu. Xëy na man Yàlla may na ma façon, sant Yàlla, man lu ñu toog rek war nañ ci mën a am xam-xam. Te sant Yàlla te maa ngi ko fay xaalis bu du jeex. Ma toog ne ko man nii laa ko bëggee, dama bëgg lu rafet, lu nice, macha Allah, lu ñu jox doomu aadama yi. Te macha Allah, xam nga, sant Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak wér rek la ñuy ñaan. Yàlla mosuñu ci cat ak làmmiñ. Mais yoruñu ay tappale, yoruñu ay affaires yoo xamante ni mooy loolu. Ndoxu siti bi moo nekk nii, hémorroïde bi nekk nii. Képp koo xamante ni hémorroïde moo la dal, Maa ngi koy waxaat, moo xam mu am si yow benn at, moo xam si mu am si yow 3 at, moo xam mu am si yow 5 at, moo xam mu am si yow lu mu mën a nekk ci at. Billaahi wallaahi, boo ko jëlee une semaine nga yëg loo xamante ne nii mosuloo ko yëg si àdduna ba nga jëlee jël garab ba tey. Wallaahi lazim, billaahi wallaahi wa taalaahi. Hémorroïde ñi nga xamante ni moo xam bi nekk si biir, moo xam bu nekk si biti. Hémorroïde moom ñëpp xam nañ ko, mën naa wax ñi nga xamante ne dañoo ëpp, dañoo faral di toog lu bari, ñi nekk si bureau yeeg wala feneen wala chauffeur yi wala gens wala yooyu et cetera et cetera, wala élèves yeeg yooyu. Macha Allah, wallaahi faj naa si ku nekk daal, góor ak jigéen. Waaw, moo xam ak seere lu mu la mën a def, boo ko utilisé bii meew nga koy booleel ak meew ak ndox bu tàng. Hémorroïde bi meew ak ndox bu tàng nga koy booleel, moo nekk nii. Macha Allah, meew ak ndox bu tàng nga koy booleel, utiliser ko, naan ko. Boo ko utiliser, bu soobee Yàlla di nga yëg loo mës a yëg. Ndoxu siti bi moo nekk nii. Waaw, bii limon lay ànd ak ndox kese. Limon ak ndox, maanaam da ngay xar lingom def ci ak ndox. Macha Allah, te poudre naturelle la. Man sama produit yëpp naturel la, ci àll bi laa ko jëlee liggéeyee ko. Nekkul ay tappale, du ay naxaate. Waaw.
Mbir mu am solo la. Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh borom produit waxtaane na ko ci tawat ji di ndoxum siti ak hémorroïde. Ba tey yokku karaw tamit dégg naa da nga koy faral di def.
Waaw, karaw bi macha Allah mi ngi ne le, baal ma jottali ma benn kii foofu. Waaw, bële bii dafa xaw a daa daanu, xam naa. Waaw, mi moo nekk nii. Yii yëpp emballage yëpp Dubaï la, comme ni nga expliqué rek. Mi ngi nii, al mustajara pommade de cheveux miracle. Dafay maye karaw di dindi leel. Mi loolu lañ ci bind. Xam nga Cheikh produit, macha Allah, lii mooy maye karaw di dindi leel. Produit bi mooy maye karaw di dindi leel, moo xam góor moo xam Bu fekkee judduwaale wu ko, moo laa mor gën ak maître El Hadj Diouf ak ku manti doon, bu fekkee judduwaale woo sa leel, bu soobee Yàlla boo ko utilisé mu deñ.
Gën leeram bi noonu li mën na ko dindi.
Macha Allah, témoignage moom xaajul jeexul moom, macha Allah.
Jigéen ñëpp leel de moom.
Jigéen ñeeg góor ñeeg tout, jigéen ñi xam nañ produit. Barki dee boo njaay laa ci am témoignage boo xamante ni ki ma ko envoyé màggal Touba la ma ko envoyé woon, dugal naa ko bu yàgg. Démb dama envoyé beneen témoignage boo xam dafa jëndaat crème fesse bi. Xaw ma xam nga li moom xam déet. Dafa njëkk jënd produit bi maye karaw, xam naa peut-être seen TV la ma seetaan, xaw ma yooyu. Si màggal Touba yi ma lire ko affaire audio muy témoigner produit bi nga ma jaayeen leel bi dañ ne karaw gaayu ñëw bu baax a baax a baax, macha Allah. Jigéen la, Mermoz la dëkk. Wallaay lazim, comprendre nga. Témoignage mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Ku fa dugg di nga gis témoignage boobu mu wane karaw bi néeg yooyu, te yàggul bi nga ko utilisé. Fan yii si ginnaaw fekk commandé waat na beneen produit, maanaam dama ko njëkk a jaay mu résultat, mu am fit pour commander beneen produit, ma jaar ko produit bi maye taat ak anse bi, mu gisaat si résultat. Témoignage ba boo xoolee si sama Instagram yi ma mujj dugal mi ngi si. Dina témoigne ngay dégg yooyu noonu, macha Allah. Sant Yàlla, ñun jaay nañu ku nekk, macha Allah, ñuy kontaan di gis ay résultats, dañuy boole ay xaritam wala nga jaay kii mu kontaan ci li nga ko jaay, mu jël dara may la ko, wala mu jëndaat dara, wala mu jëndaat di jëndaat di jëndaat ak différents produits yi mën na doon daal. Sant Yàlla daal ci loolu, waaw, sant Yàlla.
Rab lu sonal nit ñi la, waaye jinne ak seytaane lu sonal nit ñi la. Ba tey Cheikh, borom xam-xam nga, Touba nga jóge, kon yaakaar naa xeetu xam-xam yooyu tamit jar nañu laaj la. Jamono ji jigéen ñu bëri sëyatuñ, li ko waral bokk na ci rab. Nit di toog di mer, li ko waral bokk na ci rab. Damay bàyyi nga andi ay leeral ci li nga xamante ni mooy mbirum rab ak seytaane.
Waaw, dégg yooyu am nañ ci xam-xam, macha Allah. Boo xooloon ay temps sax lu si bari, bu fekkee ñi ma yàgg a suivre quoi si YouTube yeeg télé yeeg yooyu, dama naan am naa xam-xamu sàngam, mais du ma ko utiliser di ko jëfee. Maanaam xam-xam boo xamante ne nii maanaam bind la ak maas nga faj ci aajooy jaam, moo xam noob. Wallaay lazim, fan yi sax maa ko commencé def parce que nit ñi ma sonal te aw ma jot gi. Man ci produit yi laa ëpp jot ki, xam nga, sant Yàlla daal, jot moo amul daal, moo tax mënu ma si yéen engagé yenn yi, te bëgguñu xaalis tamit, bëggewuñu daal ma lépp rek ñu engagé ko, donte am nañ xam-xam ba ca des. Comprendre nga, jàng nañ alxuraan bu baax, macha Allah. Wallaay ñi nga xamante ne dañu bëgg seen borom kër gën leen nopp, wala ñi nga xamante ne dañu bëgg jig exemple, am na ko ma mujj defal ku dëkk Ziguinchor, dafa dépassé jigéen bi xaalis bu dul jeex, jigéen bi dafa bëgg a wor, te dama ko jëkk jaay yokk awra bi. Kooku ma lay wax noonu, wallaay lazim, barke Seydina Mohamed, bi mu gisee dama estati woon kese de, ma estati benn waaye man dama ko defaloon nopp, comprendre nga. Ma wax li mu kii noonu, ma daal di après mu ne ma Seex nanga ma nanga da nga wax doo ko def ak yooyu. Fekk des fois gars yi ñoo ma si kii, des fois man nga moo sama ne defuma ko, fekk mën naa ko, mais jot gi laa dul am. Wallaay lazim, kooku noonu bi ma ko defee de, barke Seydina Mohamed, wallaay lazim, mi ngi ci gis résultat bu baax a baax. Nee na ma lépp macha Allah. Te femme bi daf ko doon wor ci tànk yooyu la nekkoon, te waa ji amul lu mu ko defalut. Xam nga, xam nañ xam-xam boobu, mais comme bëggewuñu xaalis pour, xam nga, sant Yàlla, ñu ngi tedd bu baax ci produit yi, sant Yàlla. Mais xam nga yooyu yëpp.
Lan la?
Les prises de poids la pour jigéen ñi nga xamante dañoo am doom, seen yaram yi dellu. Waaw, si jigéen lay marché bi prise de poids.
Doom seen tànk di metti.
Yooyu yëpp, yooyu dina ñëw, yooyu dinaa expliquer pour entre même foofu ma ñëw, mais bi dinaa ñëw ak ñi kaleel ma kii boobu foofu rek, ñaar yi moo des si kii, comprendre nga.
Pour nopp ku manti nekk wala boobu moom ci alxuraan la moom. Bu soob Yàlla da nga koy ëw, macha Allah, boo ko takkee moom, moo xam ku góor moo xam ku jigéen ko, dana la topp far foos bëgg la. Loolu moom, mais lu ma ko fa tax lu ma ko daaw ma ko bëgg a def ak ñàkk jot gi ak ñoo xamante ni xam nga rek yaa ma gën a xam fi may waxee. Moo lu ñu xam nga mi ngi noonu daal, yaa ma gën a xam. Moo tax xam nga rek yenn duñ ci bëgg a sori ak yooyu quoi, mais sant Yàlla, xam-xam yooyu am nañ ko, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Seytaane ñu mu jàpp, am nañ sunguf yoo xamante ni dañ la koy jox mu bàyyi la. Bu fekkee da ngay waxtu di daanu crise fii, wala am sunguf bu ñu la ko joxee, wallaay nga jóg, da ngay nelaw ba jugaat, dara dootu la dal ci àdduna. Sunguf la te du alxuraan boobu li ma wax ni sunguf la naturel, ci àll bi la jógee. Xam nga Yàlla moo may xam-xam bu ñuy wax ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni si garab lay dox, à base des plantes. Moom la ñuy wax ilmu sajara. Am nañ ko. Ñii daanu crise di daanu rab yëpp ñu la ko joxee wala yooyu, macha Allah. Ñi nga xamante dañoo lekk lekk gu bon, xamuñ fu ñu ko lekkee, am nañ si loo xamante bu ñu la ko jëlee jox la ko nga naan ko, da nga koy wàccu léegi si saa si. Comprendre nga? Bu wàccu ma tëw a arrêté sax, mu wàccu loolu de, bu wàccu mi tëw a arrêté sax, bu la neexee jox la sunguf soo xamante da koy arrêté léegi mu calmé wàccu bi. Yooyu yëpp xam-xam la, waaye nit ñi nañ jàngi wala ñu gëstu ji. Xam nga ñu ne sant Yàlla, gëstu ñu jànguñu, Yàlla moo ñu may xel mu sajara. Xam nga avant maa nekk nii, jaar naa fu metti. Comprendre nga? Nekk naa Touba, xam nga, mel ni ku dof, peut-être yoolu Yàlla moo lay wàcce ay affaires yoo xamante ne nii, xam nga, ay bagage ci yow. Sant Yàlla, dañu nekk lu yàgg naa ko expliquer ay affaire, mais sant Yàlla rek, li ma koy waxee rek, ku ne sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Ñun moom ñi ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga, ak li nga doon wax léegi ne jigéen ju am doom, say tànk kii loolu di ñuul, loolu noonu docteur mënu koo faj ci àdduna, hôpital mënu koo faj, wallahi lazim. Loolu lañ naan meret. Meret, jigéen ñi nga xamante dañoo am doom, seen tànk yi di metti, seen suufu tànk yi wala seen tànk yi pooj yi jàpp suuf si wala seen suuf tànk yi ñuul kukk, loolu meret la. Am ñoo xamante ni sax Yàlla xam ñi ngi am doom ba pare jóge seen kër borom kër dellu seen kër yaay, fas tasuñu de, mais feebar moo leen téye, xamuñ fu ñu koy fajee, wallahi lazim. Mais sant Yàlla rek, yeneen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram rek. Xam nga ñi ngi dinañ, xam nga dinañ gën a kii daal. Wax dëgg Yàlla, ñun nag ñoo mënewul comme like di wanewu wala di def yenn affaires yi genre wala yooyu, ay damaa am ay jinne fekk am. Ñun bu ñu neexoon danaa am ay jinne, ku ci mën dara. Waaw, mais ñun yoruñu jinne, yoruñuy rab, xam-xam bu wértu lañ yor, tappale wu ñu, naxaate wuñ, macha Allah. Te si xam-xam la ñuy dox, si la ñuy kii, xam nga duñu tax duñu tappale, duñu naxaate, waaw.
Mbirum kattan tamit yaakaar naa lu soxal askan wi la, kattan.
Waaw, kattan gi moo nekk nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Ilmu sajara la, 100% réseau. Kattan bi en arabe lañ ko bindee, kattan ak français. Xam nga, c'est un produit naturel contre éjaculation précoce ak yooyu. Xam nga, macha Allah daal, mi ngi nii, sama marque moo ci nekk. Lii poudre naturel la, man naa ko génne ngeen xool ko. Man damay def ngeen gis, mi ngi nii, lu naturel la, amul ay danger, amul ay kii. Xam nga mi ngi nii, bu la neex sax mën naa sa maq ngeen ma wan leen. Xam nga weexut, weexul quoi, te lu naturel lañ ko liggéeyee. Lii boo ko jëlee, ñi nga xamante ni seen awra sax mënul jóg, billaahi boo ko utilisé sa awra jóg, macha Allah. Bu fekkee takkuñ la xala, weexut, naqariwul, kiiwut. Comprendre nga? Ñi nga xamante ne nii seen awra mënul jóg, boo ko utilisé, macha Allah, une semaine nga commencé mi sa awra di jóg, di lay yee suba gi. Ñi nga xamante ne gën, xam nga ay jamono wala ay kii, da ngay gis ñoo xamante ne nii chaque suba dañuy yeewu rek, Ablaye Ndiaye macha Allah daay taxaw. Am ñoo xam ne mënatuñ loolu si, gëj nañu sax gis yu mel noonu. Loolu xam nga, comprendre nga? Wallaay lazim, boo ko jëlee, ma sant Yàlla bu baax a baax a baax, da lay jàppale ci loolu. Ñi nga xamante seen awra mënul jóg, ñi nga xamante ne nii dañuy sëy ak seen jabar dem ba ci digg ba seen awra dellu, comprendre nga? Wala ñi nga xamante ne dañuy sëy ak seen jabar dem ba jeexal, dañ mën a sëyaat deuxième fois, affaire bi day nelaw, maanaam dootuñu mën dara, dootuñu mën dara, buñu daanoo rek dootuñu mën dara. Dafa bari ci nit ñi daal ni mu leen di def, comprendre nga? Ñi nga xamante ne nii macha Allah seen ndox, seen man yu sax dafa néew, daf koy defar, macha Allah. Comprendre nga? Ñi nga xamante ne ni seen awra du jóg comme ni ma ko waxoon yëpp, macha Allah. Ñi ngi gaaw a daanu yëpp, macha Allah, waaw.
Da au minimum da nga jàppante ñaata waxtu?
Dafa dépendre ci nit ki. Man nekku na dama ay 30 minutes ngay jàppante wala ay une heure de temps ak yooyu noonu. Ñii mën nga ko jël mu am 10 minutes ci ñoom, ñii mën nga ko jël mu am 15 minutes ci ñoom, ñii mën nga ko jël mu am 20 minutes exemple. Ça dafa dépendre ci nit ñi quoi. Mais boo ko utiliser, wallaay la day tripler li nga xamante ne da nga ko daan def ci kaw lal. Lii li ci gën a yéeme mooy maanaam li ci gën a yéeme, ñi nga xamante ne awra bu dul jóg ko mu faj koy, loolu benn affaire la. Fii kan moo fi faj awra bu dul jóg? Te am na ñoo xamante boo demee dañ naan la ay 500 000 lañ koy liggéeyee ñoom.
Parce que nit dem na fenn, ñëw ne ma dem naa si sëriñ sàngam wala nangam ak nangam, lii la mu laaj ci arom du jug mu laaj ko lii, te man xaaju ma ba koy jaayee lool, te su ma neexoon jaayee ko lépp lool, parce que man damay dem si naar yi, su ma neexoon ay millions laa leen koy jaayee wala yooyu. Mais man gëwuma xaalis, toppuma ko fi yéen. Ñi ngi sant Yàlla nag, ñi ngi tedd peut-être, comprendre nga. Mais man comme ni fi gars yi pour profiter dara am ci, man damaa xam ne xam-xam laa yor, profité ma si sama liggéey pour am ay xaalis di profité pour di yooyu. Lii xale bu ndaw laa, au fur et à mesure incha Allah dinañ gën a sant Yàlla, macha Allah, ci xam-xam bi may liggéey nii. Moo tax profité ma ci li may. Te tamit foo dem tamit am na Messi, am na Ronaldo, et cetera et cetera. Su ma neexee man damaa dépassé ay Messi, man yooyu catégorie yi man catégoriser ma foofu sama yëf yooyu, peut-être ñii kii yooyu noonu, xam nga. Mais dama ne am na ñoo xamante ne foo dem am na Messi ak Ronaldo yooyu noonu, jongante bi yëpp nga fa. Mais ku ñam sa produit, ñam produit keneen keneen, xam ne keekat mooy moom. Waaw, mi ngi noonu daal, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Enveloppe bi nga yëkkati woon sànq bii nii lan la?
Waaw, lii nii man pour moom tamit poudre, man sama produit yëpp naturel la. Mi ngi nii, lii pour prise de poids pour jigéen la, ñi nga xamante ne nii dañoo am doom ba pare, maanaam jeex tàkk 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 tàkk, jigéen ñi, macha Allah. Meew nga koy booleel ak ndox bu tàng. Waaw, nga di ko utiliser chaque jour après chaque repas, saa yoo ndékkee, saa yoo añee ak saa yoo reeree nga koy utiliser, macha Allah. Te lu naturel la, mi ngi nii, mi ngi nii, naturel la, ci àll bi la jógee, maa ko composé, macha Allah. Fii affaire yaa ngi fi daal, wax dëgg Yàlla. Ñi am biir buy problème, biir buy metteeg yëpp dañ koy faj, bëñ buy mette dañ koy faj. Yooyu yu yomb sax la si ñun. Waaw, bëñ bi lu mu metti metti metti, macha Allah, et cetera et cetera. Ak yeneen yoo xamante ni sax des fois da ngay fàtte, ak feebar yu baree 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 bare, ñi am oom yuy metteeg, ndigg ginnaaw yuy metteeg, yooyu yëpp macha Allah am na fi. Waaw, buñ jëflante yow, macha Allah, nga tane bu baax a baax a baax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, macha Allah daal.
Foofu la ñuy tëjee li nga xamante ni mooy jàngoro yi ñu dugg ci Miss Sénégal bi. Nee naa dañ ko violé. Yaakaar naa am na doom ba am 5 mois. Sénégalais yi nag ñu ngi ci andi ay polémique ak ay wax. Ñii ne est-ce que am na, ñii ne dëgg la, ñii ne mbir mi tamit war na ko dénoncer bu yàgg-yàgg. Mbir mi daal lënt na ci xelu Sénégalais yi. Mais en tant que Cheikh, en tant que doomu Sénégal, en tant que jeune, lan ngay ñaax xale jigéen yi nga xamante ni siiw ak fës ak feeñ jaral na leen lu ne?
Waaw, affaire yi yaakaar naa question yi bari la si benn question. Question yi bari si benn question, xaw ma xam nga li mu wax, comprendre nga. Waaw, comme ci question Miss bi ak li may déggal seen Sénégalais, xam nga bokkul ak yooyu. Mais ni ma ko jàngatee ak ni ma déggee ni yaay ji waxee, ak ni ma déggee tamit ni Miss bi waxee moom Fatima, ak ni ma déggee ak ni fi ñu nekkoon waxee. Comprendre nga waxee? Sénégalais bu nekk sénégalais nga, ku nekk yaa am sa xel, mais am na wax boo ko déggee xam fa dëgg féete. Comprendre nga fi ma ko waxee? Am na wax yam ak nit ki rek bu toogee nii rek, bu toogee wax rek, Yàlla xam na ne mën nga koo catégoriser kii nit sànq, kii li muy wax yëpp nangam la nangam. Wallaay lazim, boo xoolee nit ki, xool ni mu toogee, man gis naa nag peut-être, xam nga, bëgguma kii ci détail yooyu quoi. Ni ñu toogee yëpp dama ci jàng nit, barki si dina ma xam ne kii kii la. Xam nga, xam nañ fi dëgg féete. Fatima yaayam boo gisee xam nit ku baax la, macha Allah. Bi ma ko seetaanee ne dem, barki si dina ma xam fii laa toog di ko seetaan. Am naa lu ma yëg, ut naa numéro am aussi, te du ma fen. Dakar Buzz laa woo laaj leen ko. Ñu jox ma numéro ki doon def ak moom émission. Dakar Buzz ki ko moom Amadou laa woo. Kon li may wax fenu ma. Su ma ko Yàlla may naa taal sama oto dem ba fi ñu dëkk, incha Allah, ma jëflante ak ñoom si sutura. Comprendre nga? Ngoone Saaliw xaw ma nan, Ngoone Saaliw xaw ma nu mu sant noonu, moo ko doon def émission, moo doon def moo ak kii bi émission. Kon xam nga ne kon li may wax mi ngi noonu daal, maanaam dama pare pour jàppale ko si benn côté, si xëy na li ñu Yàlla may as tuut. Bëgguma ko woon wax nag, parce que ñun doxuñu si ay sutura di waa ñaa damay maye lii kaay filmé ma yooyu, man gëwuma yooyu. Li nga wax nii moo tax sama xel dem ci ak yooyu noonu, wallaay lazim. Te incha Allah dinañ ko def comme ni nga ko daan defee ak ñeneen doomu aadama yi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Comprendre nga? Dinaa taal sama oto dem ba fu mu dëkk, incha Allah. Numéro bi lay xaar, xam naa envoyé na ma ko, man maa naajee yow tey pour kii ak yooyu. Mais Amadou jox na ma numéro ki doon def émission bi, kooku da moo ma waroon jox numéro yaay Fatima boobu. Comprendre nga? Te incha Allah na xam ni àdduna la rek, Yàlla moo ko tuddee woon noonu, dina ko arrivé. Te dégg naa yaay ji mu ne dem da doon def ay temps mu te daan tëju si néeg bi yooyu pour naan day xaroog yooyu, xam nga, parce que sant Yàlla, parce que ñoom famille bu baax lañ bokk ni ñu ko waxee. Te man ni ma gisee yaay ku baax la, yaay dam yaayam damaa gis yaay Fatima si sama yaay man. Comprendre nga? Xaw ma xam nga li ma bëgg a wax am déet. Wallahi lazim. Mais xam nga Sénégal nit ñi nañ moytu àqu quoi ak di tooñ doomu aadama yi. Loolu baaxul. Sénégal boo gisee peut-être mënu jël coupe du monde, boo gisee peut-être mënut a avancer yenn affaire, soxorante bi la ak tooñ doomu aadama yi la, et cetera et cetera. Xeet googu la quoi. Loolu moo Sénégal des fois mënoo comprendre. Comprendre nga? Parce que moom peut-être xale la, ñenn ñi lii jaral na leen yàq seen avenir, wala lii jaral na leen maam ñu gagné benn affaire. Mais am na peut-être moom femme dafa diñ.
Comprendre nga? Bi mu diñee léegi peut-être ñoom xam nga bëgguma sax tudd yenn détails yi quoi. Xam nga bu ma xuusee man bëgguma dugg ci détails yooyu quoi. Xam nga, mais ñëpp xam nañ ni mu demee. Mais dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla gën a jàppale Fatima, may ko gudd fan. Ñun Sénégalais xam ne Yàlla moo tuddoon lool te di la jox message boo xamante ne nii bul découragé, Yàlla moo tuddoon lool ci yow te nit ñi xam nañ ni mu demee. Nekkul sax tayeef moo tax nga def ko. Comprendre nga? Sa yaay nit ku baax la, macha Allah, nit ñi gis nañ ko, nit ki xam nga mi ngi noonu daal. Gudd fan ak wér lay ñaanal, bul xaru, bul mës a découragé. Macha Allah, jigéen bul mës a xaru daal. Moo jigéen ñi tamit nañ gëm seen bopp rek. Waaw, yenn affaires yi àdduna, yëfu àdduna la rek, xam nga mi ngi noonu daal. Mais sant Yàlla, yal na Yàlla gën a kàttanal Fatima, Yàlla gën koo may xoluk muñ, macha Allah daal. Yàlla moo tudd lool ci sa àdduna te incha Allah balaa nga koo kii da nga ciy jaar. Waaw, balaa ngaa def dara da nga ciy jaar, nga continuer. Ñii nag yeneen ak man fi ma jaar ak yeneen ak yeneen, xam nga keneen fi mu jaar ak keneen ak keneen fi mu jaar, et cetera, et cetera, et cetera. Mais jërul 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 def lu nekk. Seen mbokk tamit jëruñu leen si xas, jëruñu leen si kii. Yàlla moo ko tuddee noonu, xam nga. Parce que Sénégal moo am tamit ay nit yu bon. Am na ay nit yu bon yoo xamante ne dara jigéen dara na leen lu nekk pour yàqu ko wala genre wala yooyu. Xam nga, macha Allah daal, mi ngi noonu. Mais jigéen bu nekk dafa war a xam valeur am, xam li muy kii, macha Allah daal. Mais Fatima, man góob ne jigéen bu bon la, wallahi lazim, mosuma koo gëm, barke Seydina Mohamed, mosuma gëm ne Fatima jigéen bu bon la, wallahi lazim. Jigéen da nga koy teral, ngeen bàyyi jigéen ñi ngeen ta xam nga di kii yeeg yooyu. Jigéen da nga koy teral, moo gën ngeen di bàyyi jigéen ñi ngeen def affaire yooyu, toroxal ak yooyu. Xam nga, maa ngi sant Yàlla, di nuyu sama soxna, macha Allah, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, macha Allah daal, di nuyu ñëpp. Waaw, Cheikh borom produit yu baax yi la woon, di nuyu Modou sama assistant yi, Liwi sama rakk bi, Baylaat Bakos Mahmoud, di nuyu ñëpp. Di nuyoon fii sax am na ñoo xam dañu fi doon jaar sax di liggéey ak man, dem rocc ko di liggéey ci produit yi feneen ak feneen. Xam nga, loolu tamit bëggoon nañ ci wax. Xam nga, mi ngi noonu daal. Mais sant Yàlla rek, boo def lu baax, xam nga, macha Allah, mi ngi noonu daal. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku soxla Cheikh rek, numéro yaa ngi noonu, macha Allah. Ak feebar boo mënti am, boo ñu expliqué, bu fekkee mën nañ koo faj, moo xam sax yu ñu waxut, buñ ko bu fekkee mënuñ ko, ñu ne mënuñu. Waaw, takk xala sax dañ koy dindi ci alxuraan, mais des fois alxuraan bi temps la quoi. Mais sant Yàlla daal, mi ngi noonu daal. Waaw, témoignage yi pour produit yëpp, xaaj bi mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel, moom ngeen a gis noonu, Cheikh Produit l'officiel. Boo leen demee Instagram def Cheikh Produit l'officiel, da ngeen gis témoignage yi, macha Allah, xaajul jeexul. Waaw, numéro yaa ngi noonu daal, macha Allah. Foo mënti nekk, mën na leen jaay garab yi wala ngeen ñëw jënd si ko fi ñu nekk, macha Allah daal, macha Allah, waaw.
78 475 06 06 wala 70 592 93 94, 78 116 15 48. Cheikh borom produit lañ seet si woon fii ci HLM Raay ba, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy mbir yu am solo yi muy baaxee askan wi, rawatina suñu mbokk jigéen ñi. Mais gis nga li nga xamante ni mooy wàllum kattan gi ak wàllum yokk awra nga xamante ni jagleel na ko góor ñi. Ñaaxaan na ndaw ñi, ñaaxaan na tamit suñu mbokki jigéen ñi, xamal leen ne àdduna diiñ la, waaye àdduna gëm sa bopp la, wërsëgu àdduna bul la ku sa numéro génn nga jot ca. Mbokk yi doon seetaan MPROD TV, yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.